Barakallahu fik. Léegi li ñu bëgg a comprendre kon mooy kañ la njiit bi kon di mën a nekk, kañ la ñuy mën a yéefeerloo ak ab njiit ci d'après borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi ñoom lan la ñu wax si lool? Ba pare, est-ce que amoon na ay cas concret? Est-ce que amoon na ay cas concret yu nga xam ne mën nañ ko andi? Te sax ba mu amoon, ba mu amee, yan conseils yi la maanaam borom xam-xam yi di joxe si cas yu mel noonu?
Non, bala kul xaal ñu ngi xaw a génn téere bi kese ndax tuuti, ndaxte loolu di mag mi doon na am pertinence li nga wax ni ma indi ko ci téere bi. Barakallahu fik. Ala kulli xaal, li nga xam ne mooy kañ lañuy lan mooy génne njiit ci lislaam, mooy liy génne nit ci lislaam. Ñu bàyyi xel loolu. Beneen mbir la boo xam ne bokk na ci ki ko indi ci fikre nit ñi mooy Sayyid Qutb, mooy al ixwaan al muslimin. Ñoo def ci bopp nit ñi suñu waxee al xukm bi xayri ma anzalallah rek, xalaatuñ kenn ku dul gouverneur. Dama jàpp ne li al xukm bi xayri ma anzalallah du laal ku dul kuy jiite. Bon, am na ñoo xam ne doon naa gis ay jamono, ay côté 2007, mu doon débattre rek ay ñoo xam ne ñoo am fikra al xawaarij à l'époque bi nga xam ne Europe amoon na li da leen bàyyi liberté, nga xam ne da leen doon xam bu baax. Waa Belgique da doon débat lu bare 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 bare, soit ci plateforme forum yi wala ci Paltalk. Am na ñoo xam ne leen traduire al wa man lam yaxkum bima anzala Allah, celui qui ne gouverne pas. Gis nga, parce que seen fikra li ci ñëw rek mooy gouverner, ndax jàpp nañ ne mbir yi moom cam yi ci kam kañ koy ka mën a àtte woo lu dul Yàlla wàcc rek moom mooy gouverner. Ba dañoo jël xukm bi daal di koy tënk, te xukmullahi subhanahu wa taala mooy lépp lu Yàlla wàcc ci ñun ci ay ndigal ak i tere. Moo dañ tuddee la ahkaamu sharia. Soo demee fiq ñu tuddee li mooy ahkaam yi, mooy Yàlla dafa am lu mu àtte ci ñun, mooy dalaa tere la, loolu mooy li mu àtte ci yow, dalaa digal mbir, loolu la def ci yow. Mooy képp koo xam ne yaa ngi njaaloo la ba ngay njaaloo, àtte woo Yàlla ci Yàlla musal, àtte woo li nga xam ne moom la Yàlla wàcce. Loolu la xawaari ji daal di dégg, comprendre ko bu baax. Moo tax ñoom ñu daal ne wa man lam yaxkum bi anzalallah, Yàlla nee na ku àtte wul lu Yàlla wàcce yéefar. Kon moo tax ñu daal di cay jaar ne ñoom képp ko def bàkkaar yéefar nga. Loo tax saxaaba ñëwee di leen gàggante, waxuñu leen ne da ngeen a, waxuñu leen ne loolu li ngeen wax ne du xukma de, waxuñu leen ne non, lii gouvernement tax. Dañ leen a wax ne laysa al kufru allazi tadhabuna ilayhi, waaye kufrun doona kufr, ndax xam nañ ne aaya bi dafa général ci képp koo xam ne atte woo atte téere Yàlla bi, atte téere Yàlla bi delluwut ci li nga xam ne moom mooy li ñu tuddee al xuduud. Xawaarijul ASR ñoom fa lañ ko tënk. Ñoom suñu waxee xukmullah rek fañ koy delloo, te loolu moo dem sax nag ba yóbbaale sax yéefar yi xeex lislaam. Mooy suñu tuddee sharia rek la ñuy xalaat mooy dagg loxo, mooy lan? Ku sàcc dagg sa loxo, ku njaaloo ñu daal lay caw, lapidation. Alors que loolu soo koy seet, xudud yooyu dafa ñëw sax pour nit ñi respecter xukmullah. Boo ko ni xukmullah demee, la ko tax a jóg mooy nit ñi respecter xukmullah. Mooy Yàlla dafa ñëw daal di teg dagg loxo baa ngir dagg ay loxo. Loolu nekk jubluwaay sharia. Mooy jubluwaay sharia mooy nit ñi bañ a sàcc, mooy atte wuteer Yàlla bi ba duñ sàcc. Ñëwut ngir nit ñi ñu leen di caw, da leen a indi ngir ñu daal di jaamu, ñu bañ a tabbi ci njaaloo. Xam ne lay cosaan, lay gaa bi sax moom mooy xukmullah ñu respecté. Nga gis ne xawaarij as dañoo jël mbir mi, ñoom jàpp ne mbir mi moom suñu waxee xukmullah rek moo tax ñoom du ils sont même pas concernés, gouverneur bi la ñuy xalaat. Alors que moom da ngay gis ne ci pas-pasam, ci doxalinam, ci waxinam, mi ngi ciy wàcc xukmullah bu yàgg. Ba suñ jëloon aaya bi daal di koy taamim, daal di ne wa man lam yaxkum bimaa anzala fa kaafir, moom la ñuy njëkk a takfir balaa ñoo takfir kenn, balaa ñu yëfarloo kenn yëfarloo ko. Wala Ibn Abbas wax leen ne nekkul kufr gi ngeen di xalaat, mooy la chaque képp ko def bàkkaar wàcc nga xukmullah. Moo tax kenn mënta yéefarloo képp ku wàcc xukmullah. Kon suñ waxee ñàkk atte woo li Yàlla wàcce, lépp def ci da ci dugg. Soo gisee aaya li tax mu wàcc sa nga sabab asbaabu nuzul ci aaya boobu noonu ci al yahud, da gis dafa dellu ci ñoom bàyyi gi ñu bàyyi atteb Yàlla ci xaw a daganal, yoonalal li nga mooy njaaloo ci ñenn ñi. Mooy dan daan jël su fekkee ne ki njaaloo ku baax la wala boo ko xam ne noble la ci ñoom, ñu jël ko daal di koy teg ci mbaam, juule ko kam mu doon defal loolu, daal di def këriñ seen ñuula seen i wëral leen, daal di ñen bàyyi. Su fekkee keneen koy daal di koy lapidé, mooy daal di koy tabdiil atte Yàlla bi, jël fa lenn indi fa leneen. Kon moo tax bokk na ci suura yi nga xam ne képp ku ko def ci atte bi Yàlla yéefar, mooy tabdiil, mooy Yàlla wax lii nga daal di koy weccuk leneen, daal di koy échanger, taxriif. Mais loolu dañ ci ñëw. Kon li ñu war a njëkk a am xam mooy ne suñu waxee xukm, al xukm bi gayri ma anzala, nekkut gouverneur kese lay waxal, ñëpp lay waxal.
Kon nit ki nag kañ lañ koy wax ne moom bis bu àttewoo li Yàlla wàcce wala bu su àttewoo li Yàlla wàcce yéefar la? Mooy su delloo ci anam goo xam ne dafay weddi àtteb Yàlla bi, mooy at-takdib. Mooy nit su naa di nekkoon këram, musta doon gouverneur, ab menuisier la, tayib, mu daal di taxaw nit ñi daan ne naan sàngara dagan na, kooku tàbbi na ci kéefër gu mag. Du ko tàbbi ci kéefër ndax weddi na xukmu Yàlla, daf koo yeddi. Nu mu ko weddi mooy ne Yàlla def ne naan sàngara dafa xaraam, mooy xukm bi, moom mu ne xukm mooy dagan na, donte naanu sàngara moom. Ki naan sàngara gi daal di naan sàngara bi, naan ko di mandi, ñu ne ko sàngara gi daa xaraam, mu ne xam na daa xaraam, mënuma koo bàyyi, kooku jullit la. Kële musta naan sàngara de sàngara gi dagan na, kooku mooy yéefar bi. Bàyyi xel bu baax, mooy sew-sew gu nekk ci loolu ak tikk su ko comprendre mi comprendre masala bi ni. Xaakim bi moom ku ñëw daal di njaaloo, mu daat lay dóor wala mu tëj la kaso, du la def dara safar, mu bàyyi la. Su ne ko ndax li mooy xukmu Yàlla, mu ne déedéet, xam naa lii du xukmu Yàlla, waaye nag dëkk bi damay nekk di ko ne kon mënu koo appliquer loolu, mënuma appliquer dóor wala boog mënuma appliquer li nga mooy caw. Xaakim boobu weddiwut xukmu Yàlla, te lu mooy mënaatu kufr fii nii, moo tax nekkut yéefar. Am keneen comme doo ab xaakim, musta atte woo dara, taxaw fële jàpp intellectuel la naan vous savez, bah ça c'est sauf, c'est bon, vous savez, faut pas être sauvage quand même, ça c'est des choses qui on a dépassé, comme intellectuel sur intellectuel ñu koy defee te musta atte, kooku moom mooy yéefar bi, ndax kooku weddi na xukmu borom bi. Gis nga xawari as ñu tënkee mbir yi moom, gis nga kële ñoom dañ koy jàppee ab jullit, waaye kee la ñuy taxaw di ko yëfarloo. Moo tax soo jëlee xaakim bi, gis nga su fekkoon ne kon xaakim bi nga topp mbir bi nag, léegi nag topp ko mu doon luwaa yu bari, ci luwaa yëpp nga gis ne wàcc na ci yoonu Yàlla bi, waaye soo xoolee moom pas-pasam jàpp ne lii nekkut mooy yoonu Yàlla, mooy defu tabdil. Su fekkee ne dafa indi yeneen mbir, mooy mu jàpp ne lii nag Yàlla moo ko indi moom, mu ne lii Yàlla moo ko indi, mooy dafa ñëw kooku moo def tabdil kooku it. Ndax te soo xoolee manaat bi mooy takdib, mooy ku def tabdil def nga takdib, mooy dangaa soppi li Yàlla wax, mooy weddi nga ko indi fa leneen. Fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluuna haada min indillah. Moo tax Ibn Abdil Barr li wax ak tabdil mooy lan? Mooy nit ki daal di indi, mooy indi daal di xam mooy sharia, indi ab mbir daal di koy askanale sharia, wute nag al istibdaal, indi benn mbir bu bees moom nekkul ci sharia mu askanale ko sharia. Moo tax Cheikh Islam Taymiya rahimahullah ne soo doon xool sharia ñett yi lay dellu, mooy dafa am alcharu al muawwal, alcharu al munazzal wa charu mubaddal. Alcharu al munazzal mooy Yàlla li mu wàcc yéen si mu ko wàccee ci moom. Alcharu al muawwal mooy sharia boo xam ne ci taawil yi lay jógee, mooy kii moo ko taawil, mooy comme fuqaha la plupart mën nañoo wax benn mbir jàpp mu xukm borom si xukm borom bi, foofu kenn du teg fi nit, mooy ñoo am taawil saa boo la yóbbu ci mbir mi, waaye soo doon xool xaqiqatan du nekk xukmu borom bi. Moom nag alcharu al mubaddal mooy da ngay jël ne mbir mi sharia la, ne ci borom bi la jóge te fekk jógul ci borom bi. Loolu moo dal al yahud wa nasara. Moo tax Ibnu Jarir at-Tabari ba ma indee wa man laa yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika kaafiruun, ba indi bokk yi borom xam ci ñëw salaf saalih seen wuti gi am doon seen wuti gi am ci masala bi ci al hukm bi ghayri ma anzala Allah nekkut ixtilaaf boo xam ne bu juyoo la, ku nekk daa andi benn wet rek. Fa mu ko mujjale mooy ne nag suñu waxee nag ay yii xam ngeen ne ci yahud la wàcc ak an nasara, naka ngeen def bi ko wàccee di ko teg ci ay jullit? Lan la ñuy wax? Mooy dañ koy teg ay jullit selon ñoom nañ ko attee, su ku wàcc ku bàyyi sharia Yàlla bi comme ne ko al yahud ak nasara bàyyee daal doon yéefar comme ñoom nañ ko doone. Mooy lan? Su fekkee da nga indi ab sharia bu bees daan ne lii ci mooy sharia Yàlla bi, koolu yéefar nga. Su fekkee da nga attewoo beneen sharia daal di weddi sharia Yàlla bi, yéefar nga. Su fekkee da nga attewoo sharia jàpp ne moo gën sharia Yàlla bi, yéefar nga. Su fekkee da nga attewoo sharia jàpp ne sharia boobu mook sharia Yàlla ñoo yem, yéefar nga. Su fekkee da nga attewoo sharia Yàlla jàpp ne sharia bi yëg borom sharia bi mu attewoo dagan na, yéefar nga. Waaye su fekkee da nga koo attewoo loolu yëpp ànd ak gëm ne sharia Yàlla mooy bi wér, li ma indi nii nekkut loo xam ne lu dagan la, suba kooku du génn ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Te loolu nag dafa valable ci gouverneur bi ku nekkul gouverneur.
Kon lay génne nit ci lislaam mooy liy génne gouverneur lislaam. Mooy lan? Mooy mbir yi nga xam ne lislaam dafa ne lii yëf kéefar la. Masalan, su fekkee gouverneur bi dafa sujjuutal ab sanam, kooku yéefar la. Comme li nga xamee ne ku nekkul gouverneur su sujjuutalee idole, yéefar nga. Wala mu daal di def loo xam ne ci jëf ji jëfi yéefar la, moo ñu tuddee al kufru bil amal. Al kufru bil amal mooy nit ki mu daal di jëf jëf joo xam ne lislaam dafa dogu ne lii yéefar la. Al hukmu bi ghayri ma anzala Allah, képp ku wàcc yoon ci la Yàlla wàcce, kooku day cosaan mooy bàkkaar la, lu dut nga daal di am pas-pas bu koy jëlee ci bàkkaar yóbbu ko ci kéefar. Loolu Imam Ahmad di wax nan de duñu weddi, duñu yéefarloo kenn bi danbi maa lam yastaxil. Imam Tahawi tam noonu la ko def ak ñeneen di borom xam-xam. Luñ jublu ci bi danbi mooy danb boo xam ne doolal kufr akbar, mooy nekkul jëf joo xam ne jëfi kéefar la wala waxi kéefar la. Kon al xukm bi gayri ma anzala Allah, ki attewoo leneen lu dul sharia, kañ la koy génne ci lislaam mooy suñu xoolee ne anam gi mu attewoo wut sharia daf koy génne ci tam. Te kooku ka ñuy wax al xukm xakam bi gayri ma anzala Allah nekkul gouverneur bi kese. Li masala boo xam ne bu yaatu la, moom si bopp kese rek dafa laaj risaala. Léegi ndax am nay boroom xam-xam yoo xam ne mos nañoo yéefarloo ay njiit jullit, ak lu tax ñu leen di yéefarloo, wala ba nga xam dañoo ñëw jiite jullit ñi? Mën ñoo jël masal ci wàllu xukm la Jingis Khan, mooy amiru tatar boo xam ne dafa ñëwoon daal dominer jullit ñi. It génnoon ab benn livre bu doon tudde Yaasir, boo xam ne livre lañ ci nekk dafa lamboo tabdil ak takdib. Mooy lan? Ñoom dañoo gëmoon sax ci moom, comme Cheikh mi wax ne kooku noonu amoon ay ne Yàlla la, c'est le fils du soleil. Muhim, téere bi lañ ci def da cee indi Tawraat, Injil ak lenn loo xam ne moom mooy seen pas-pas. Ñooñu jëloon téere ba du ko attewoo. Moo tax Ibnu Kathir ci al Bidaaya wa Nihaaya wala ci tafsiram muy wax ne yuqaddimuuna ala kitaabillah, mooy dañ ko doon jiital ndax ñoom dañoo am pas-pas ne loolu lu jógee ci borom bi la. Mooy dafay nekk takdib da ci am, tabdil da ci am. Moo tax borom xam lislaam yi yéefar loo leen, yéefar loo ñooy attewoo téere boobu noonu, ndax attewoo boo xam dafa làmbook luy nekk kéefar la. Su fekkee ne ci muaasiroon, parce que am na ay borom xam yoo xam ne ci ku mel ni Saddam Hussein wala Gaddafi, am na ay atte kéefar gu dara ñoom. Lu tax mooy ne nekkut ne jëmmi dañoo atte wala leenu sharia, waaye dañoo wax ay mbir yoo xam ne kéefar gu rëy la. Soo jëlal baathiya rek la doon wax: nu'minu bi ba'thi rabban wa bil arabiyya diinan la nu'minu bi ba'thi rabban la sharika lah wa bil arabiyyati diinan, aw kama qaalu al ba'thiya. Li nga xam ne mooy wax ji ci en principe mooy gëm nañ al ba'thiya mu nekk sunu diine, moom mu nekk sunu borom, amul beneen borom. Gëm li nga xam mooy panarabisme mu nekk sunu diine, amul beneen diine. Loolu yóbboon Qaddafi ba mu weddi ay ma'lum min ad-diin bi darura, xatta xaj borom da koy takfiir ci loolu. Saddam Hussein tamit nafsu shay, doot am na guddi gu amoon ci yenn borom xam comme Cheikh Albani amoon taxawaay bu wuteeg borom xam. Waaye rek loolu teewut ba ñu defee loolu tamit waxuñu nit ñi, encouragé nit ñu génn ñoom génn topp wala daal leen di, ndax li nga xam ne mooy génn topp, xatta su fekkee ne njiit bi da doon yéefar sax, warta doon lu dul ci ay dawaabit yu leer, comme ni ñu ko indee ci livre bi ci fatawa Cheikh Ibn Baz, yeneen borom xam-xam am xom ay dawaabit yu leer yoo xam ne li ko tax a jug mooy dawaabit yooyu mooy daal di sàmm jullit ñi, sàmm seen diine mooy li jiitu. Mooy duñu sànni seen bopp ci lu leen di alak. Wala fekk foog condition yi daal di mat sax. Su fekkoon ñoo war a génn ci njiit boo xam ne yéefar, su condition bi matul, kenn waru ca génn, sinon fitna lay doon. Mën nga jël te benn exemple boo xam ne koo xam ne moom yéefar la aslan, mooy Bachar Asad an-Nusayriya. Borom dañoo ijma ne an-Nusayriya yéefar lañ. Moo tax boo xam ne ñoo jàpp ne Bachar Asad yéefar la bila xilaaf, ndax pas-pasam ak jëf lépp kéefar la. Waaye loolu taxuloon borom xam xatta ba wasir yu jógee sax dañoo tere nit ñi génn, ndax règle matut pour ñu mën a génn. Te Yàlla à chaque fois de moo leen wan, Yàlla dafay wan nit ñi ne la borom xam ne di wax jële ko ci Ahlu Sunna mooy dëgg. Xoolal Syrie ni mu mel léegi, xoolal Libye ni mu mel léegi, xatta Égypte, Tunisie, Man xam naa personnellement ñoo xam ne seen leur propre mère a été violée. Ne benn mbokk dama mos a woo téléphone di ma laaj ndax daa war a venger wu Tunisie. Seen benn Tunisien la yaa dañ ko violé pendant seen la ñuy tuddee les printemps arabes. Lan la leen andi njëriñ dara? Mu nag bul wax nag li mu engendré après. Moom moo engendré monstre mel ne Daesh, indi terrorisme, ñu sàcc seen pétrole, jullit ñi tasaaroo. Moo tax boo xam xataa sax yéefar ga ñu yéefarloo ñooñu taxuloon wax nit ñi war ngeen a mën a génn, ndax l'islam lépp daf ko teg ci règle yu leer, teg ko ci li xam mooy ay awaatif. Ñoo ngi gis jamono ji li xew Soudan. Yal na Yàlla sunu borom xattal leen, dimbal leen ci xawaari jooy. Yàlla sunu borom tàggat ñu leen fa jëlee te sàmm deretu jullit ñi. Naam.
Macha Allah, barakallah fik. Leer na naññ naññ, am na solo. Dafay gën a sax wane li tax mu gën a am solo. Mbokk yi, kon ñu partagé, incha Allah, ñu partagé livre bi, rgrsenegal.com, rgrsenegal.com. Mbokk bi, lu mu wax am na solo lool lool lool. Sa Fadel lim mujjee wax leer na naññ tamit, te yaakaar naa sax même question bi waaj a ñëw, question bi dañ ko tontu ba pare yaakaar naa, mais juste pour ñi nga xam ne peut-être am na dese nañ ay lënt wala dara, ñu réitéré ko rek incha Allah pour mu gën a gaaw.